Ndawi gox bi benn mouvement la boo xam ne bi mu ngi ñëw, ñoo am partenariat ànd ak Aziz ak Ndoye Sow, ñu commencé pour lii commencement rek la. Ñu ne donc nañ ñëw barkeelu d'abord si jumaa ñu defal leen ñaan, ñu barkeelu si jàkki Ndenaat ñu defal leen ñaan, ak barkeelu si jàkki Tongo ñu defal leen ñaan. Di gërëm commission jumaa ji, ndax yéen guddi ak bëccëg yéen a ngi nii, sonnu leen, tàyyu leen. Depuis ce matin yéen a ngi toog, bougé wu leen. Kon yéen itam lii ngeen di liggéeyal Yoff, yal na leen Yàlla fay. Yoff ku ko lebal ker mu fay la guddi, te di ngeen si xam dara. Ñu ngi leen di gërëm, commission Frais Yoff bi nga xam ne moo fi ne ak commission technique bi ak ñëpp. Képp koo xamante ne kii rek yaa ngi yeewoo si Yoff, xamal ne kontaan na si yéen. Mu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm partenaires yi, di gërëm Amadou Ndoye Sow ak Aziz ñi nga xamante ne ñi ñoo ànd ak partenaires yi indi leen fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Donc ñu ngi gërëm, ñu ngi gërëm di leen sant. Boo xoolee bon liggéey bi ñu koy waxee toujours, maanaam néegu Yàlla la, maanaam dafa xatoon, maanaam ñu yaatal ko benn yoon, maanaam mu xataat, imam ne nañ ko yaatalaat. Maanaam extension boobu si lañ toll, mooy deuxième extension bi. Boo xoolee surface bi, ça fait presque 400 mètres carrés, 400 mètres carrés. Boo xoolee bi ñu commencé ak léegi, mu ngi toll si at ak 3 semaines. Mais Yàlla mu ngi suturaal, comme yéen ni ngeen ko defee nii, noonu la ko ñu bari defee. Bu liggéey bi tey booba léegi nag bi ñu commencé, maanaam sooxewul. Moom ñun nag maa ngay wax démb, waa Yoff dañuy sant liggéey ba pare, en même temps di jàppale, parce que bon kenn seetaanuñu. Moo tax liggéey bi vraiment mu gaaw, macha Allah tabarkàlla, te tegu si yoon ba tey mën a egsi fii. Ba tey maanaam bi commencé léegi, maanaam yëkki nañu premier niveau bi, kuule ko, yëkkiwaat deuxième bi bu kuule ko, yëkki nañu soroor bi yenn niveau ba ñu ngi finir. Boo duggee si biir, maanaam plâtrier bi mu ngi def décoration bi. Donc tey donc Mandione bu ñëwee laaj ñu fi ngeen toll, ñu wax ñu ngi toll si phase maanaam finition ak carrelage. Donc day ànd ak ciment, dafa am loolu laajoon. Donc moom bu ñu seen partenaire bu ngeen dajaloo andil ñu maanaam 6 tonnes ciment, danaa ñun dañ siy kontaan. Donc loolu dina tax liggéey bi moom mu gaaw dox mu war a doxee. Comme ni ko Yàlla waxee rek, maanaam nit bu la defee teranga, mais mënoo koo wax lu ëpp jazakumullah xayran, maanaam mooy Yàlla Yàlla fay leen yiw. Te nag bon yal na Yàlla tabax leen kër si àjjana. Maanaam société bi nga xamante mooy seen partenaire ba mu ñëw def lii lépp, moom bon yal na leen Yàlla jàppale seen mbébét lépp, Yàlla sottal ko, def ci barke. Vraiment ñu daal kontaan nañu rek, mënuñu wax lu vraiment jazakumullah xayran, vraiment yal na Yàlla fay leen. Di gërëm tamit bon Mandione ak président Moutou Fa si taxawaay ak accompagnement bi ñu defal. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Xanaa damay bàyyi Babacar wala imam si mën a yokk tuuti rek, après ñu def